Mu tàngee ak ñu mettee fekk naa fa ñaari yoon. Kon am naa ci moom cër bi ci toppaat. Ku fi mos a jóge dem jàngale ji, sa morom ustaas ya nga fa nekkaloon ñeen nañu la.
Liggéey bi incha
Firnde la ja ak ma jàngalee sootu rek, am na ñaari cheikh yu dëkk Jaxaaw, Asan ak Ousseynou, kii di jàngale Cele, kii di jàngale Darou Salaam Jenne bu sëñ Mbàkke Jenn.
Moo waroon a wax jox ma kàddu.
Ba ma bokk ak ñoom daje ak ñoom, dañoo mel ni muus ñoo la xam dara. Ñu waaye suñu yow foo jànge xam da nga jógee, da nga génne bitim réew. Waaw, fa xam-xam génne, fa mu fa xam-xam ba mu jógee bitim réew, fa mu sanc foofu laa jànge. Ñu ne ma daal dañoo bëgg dem gisanteeg yaa nga ne ci lay jàngal, mu dem jàngal xarab. Ma ànd ak ñoom, ma ñëw wax ko suñu as, suñu as mu ne ñëw. Saa bu école tëjee ñaari at ba ñettee dañ doon ñëw fii, suñu as ñuy jàngal arab. Kon loolu leer nañ. Ma bëgg nag képp ku fi nekk, waxuma ñuy wax te ko, waaye kenn nga am yéene ci sa xol ni sëñ As mi yàlla na Yàlla yokk ak wéram, yokk aw fanam. Yàlla mën na kon ab jaam nag booy ñaan boroomam lu ko neex sañ na koo ñaan, te suñ xol seet na guy jaxate. Ñoo ngi la sant bu baax. Na la wóor ni yaa ngi def lu de amee loolu kenn noo la amee ay àq, noo la amee ak ñaan, ñoo la amee lépp. Ñu ngi ñaan ak lépp loo xëy Sëñ Tuubaa mos na ko bind, mu di aw xasida wala téere wala baat bu mën a doon, ku ko mos a wax, Yàlla na la yàgg ko ci ñaan nga. Di siyaare sama magi taalibe bi nga xëy ñoo fi nekk, mel ni Sëñ Cheikh Bousso, Sëriñ Jugaloo mi nga xamante ne sama genn wàll la, ak sëñ Ndongo mi ak mag ñi fi nekk ñëpp, ak sëñ Aliou bi nga xëy dafa am sama mbokk moo xam ne sëñ bi dafa nekk na sëñ Aliou Arabie Saoudite doon jàng, ni ko Oustaz Fall ca jama yaa nga xam nga. Waaw, de sama mbokk, su ñaari maam yi bokk ndey ak baay. Ma fay dem na mu ne ma ndax xam nga ko? Ma ne ko waaw, xam naa, xamanti waaye man xam naa ko. Waaw, mu wax ma mi ngeen seq lool ba nga fa ñëwee, ba nga fa ñëwee yëpp mu nett li ma ko. Kooku nag ñu ngi la ci siyaare. Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke. Sëñ bi suñu xol seet na guy. Xamal nit ñi ñëpp daal, mag ñi yëpp gone yii nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen roy ci mag ñi. Fu ñu mës a dem tekki nañu. Sëñ Asi ngi nii, man foo mës a dem, ma foo mës a dem tekki naa, te man ci xeetu gën a suufe ci Sénégal laa bokk. Wóor nañ ñii. Seydou Touré dafa nekk xalifa, maa leen jàngal aéroport, maa fa dëkk kere ab daayira di ko indi fii. Keroog daayira ba ñu fa jëkk kere indi ko fii, ànd sëñ As mi jóg, sëñ ci sëñ ab laat du ma ko fàtte. Sëñ As da ko nekk di koy expliqué naa ko sëñ laat ñii ci ma ne ko alaaji bu ma wax dara, saa bu ma liggéey sama kër gi, sama njariñ a tax, sa njariñ taxulaa loolu bëggoo xam naa ko, loo ma fàtte wax jot. Ma jógee waat fa ñëw Caaroy kere fa daayira, daayira xale jigéen yi muuru di nuuru ay ibaadu, doon ay jullit. Maa ko njëkk kere ci Ndakaaru mii di ma tuumaal na sekk day jàngal xale yi ak ibaadu. Man leen soxna ja nit ku ko roy la ku bëgg da nga koy roy, yooyu muuru muy nooru daara yi. Fanweeri at la ak ñett ak ñeent ci ren. Ren jii lañ ma woo ba demee teraanga mu joxoon ma ko ni ma li ndax lii lépp noonu te seeni sët fa nekk, ñenn seeni sët fa nekk, ñenn seeni doom. Bañ ko teree ma teree fa daayira ba sëñ Abdou Lahad nelaw, ñu ñëw fii dañ wax lu yéeme ànd ak sëñ As dal fii ci kër gi, ñu dem ca kër sëñ Saliou. Ba ma demee ba taxaw fi kanamu sëñ ŋàpp enveloppe, ñu tafu enveloppe sama loxo. Ana xaalis, ana xaalis, ma ne ana xaalis, ana xaalis, ñu tax sama loxo ci kanam sëñ Saliou. Sëñ Saliou bi yëg si na. Xale yi nga xëy ñoo bokkoon ci daayira bi keroog, ren jii la ñuy soog a wax ni lii dal na Baye Seck. Nga xëy ñibbi naa, feebar naa ko ren déwén. Ma jóge fa dem aéroport, dem Fuuta war a soo yi ku ne xam na ko, ñu muy wax ñu bari mën naa am nañ fa. Ba ma fay dem dara amu fa, amuñu kër Sëñ Tuubaa, amuñu juma, amuñu dara. Keroog ba ñu ma diñ nag dañ lay jox daayira, ma leen bëgguma, ndax damaa xam daa sama ci daayira, maa ngi commencé dugg ci commerce, maa ngi commencé am xaalis. Bañ ma sonalee sonal, damay wax ku génne ci daara ji ndomba tànk yi la Yàlla jox ak barke bi fi ne, loolu laa bëgg expliquer, ngeen baal ma. Bañ ma dañ la koy jox, ma ne du ma ko jël, ñu sonal ma sonal ba sëñ Mudu Mbàkke mu sëñ Abibu bi nekk Bakel woo ma ne ma jëlal daayira bi, li nga ragal du ci am. Ma jël ko. Bañ toogee woote ni ñëw ko sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Fallu Wërësoog gi ay bokkam ci biir, wala am nañu nekk Wërësoog gi ñu ngi ci. Ma tegal leen ay condition, ne ñeenti condition laa leen tegal ma su ko mën a nangoo jël daayira bi. Ñun ma ban ak ban? Ma ni première, bu ma laal xaalis.
Deuxième, nañ wut kër sëñ, nañ wut daara alxuraan. Ñetteel nañ wut makkaan boo xam Sëñ Tuubaa ko moom. Ñeenteel nañ fa def néegub Yàlla. Juróomeel moo ma nangu. Cheikh Diène moo jëkk a jóg, jël kaat ni ma nangul naa la lii, nangu ñaar yi nangul naa la ko tey. Daara alxuraan ak doo laal xaalis, ndax trésor la ñuy wut.
Benn bu ci nekk ni ko waxee woon rek, duñ ci wut.
Ba taxawal kër Sëriñ Tuubaa, tabaxal jumaa ji gën a rafet ci Fuuta bi Wuro Sogi. Keroog ba nga xamante ne dañ ñu koy daggal, fañ doon daggal moo gën a àlle ci Wuro Sogi, kenn bëgg ko woon. Waaye bi keroog bi ñu ko ancien bi daggal, ma ànd ak ñoom ñu dina ko natt ay garab ak i gétt, dañ ni sekk da ngeen a bëgg suuf rek, waaye fii mën leen koo defar. Ma ne ko murit joxal suuf te toog seetaan.
Lenn ci
ñu talaata ci suba teel.
Li ñu doon laaj.
Ñu ma ñëw ci marché bi, ñu takk rajo yéene ni suba ci àllarba ji ku gëm Sëñ Tuubaa wala ku bëgg Sëñ Tuubaa wala nga xaritoo waaye Sëñ Tuubaa dañ noo may ab pàkk nañ ko defar. Fekk bee ingénieur dama ni bàyyi ñu jël beel biir bi nekk Ranérou ñëw mu rebbi leen nga ma ne ko jëru ko. Bañ fa gontee ba tëkkusaan dañoo rebbi garab sànni ko ci àll defaraale pàkk ñeneen ba lay ko fa lañ julee tëkkusaan. Ba mu ñëwee dañu ku leen bëggul, ku leen bañ dafa leen a am, dafa leen a moomul. Ba jumaa ji ba ñëwee ba egg ci man, ba mu eggee laa ñibbisi. Bi ma ñëwee ba xëy war a jàpp ci jumaa ji, ñu yónnee ay xele maa sëñ Aliou Mbàkke moom mu dëkk Daaru Mbàkke, ñu ngi fi ci Daaru Minam, mën naa mi ngi dégg rajo bi sax wala ay doomam fi. Ñu ànd ak moom dem, ànd ak xale yi dem fekk leen kër Ngànna. Bañ demee ci sëñ Sidi Muxtaar, jox ko caabi yi ni ko loolu liggéeyal Sëriñ Tuubaa fee ci Fuuta, te liggéey bi egg na, teew yaay Sëriñ Tuubaa, caabi yaa ngi nii, defar nañ ko lépp nag ba noppi, mi ngi nii ci ay photo, def nañ ko ay kaset, ñu wan ko mu xool ko ni yéen di seen liggéey bii de dëgg la ci yéen, lu toll nii ko liggéey foo dëkk dëgg la ci yow. Daal di aju ko njëkk tabaski gi na ngeen ko ubbi. Dinaa wax sëñ Fallu, sëñ Abdou Xaadir, su ngeen ñëwee fii neen fa jaare na ngeen ko ubbi li. Daal di su ngeen demee nag seet leen ku ngeen doy ba mat leen ilimaan, ku ngeen tànn kooka laa tànn. Dama noonu duma delluwaat Wuro Sogi ndax damaa ñibbi si dëkk bii toog fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax yàgg naa ci àll bi. Ñu ma mënoo ñàkk bañ a dem. Ba ma delloo ma dem, wane wu ma sama bopp, damay wane barkeeb fii laay wane, ndax su ma fa nekkoon naka sul noonu suñu as bi du fa ñëw, du fa ñëw ñëwaat fa. Ba ma fa nekkee
Ki ko woote baatu turam la jël.
Ba kere bis bii del si, ndax altine lañ fa dem ak suñu Aliou, ba kere nga fi jógee jox nañ la teraanga waxtu julli yëpp yaa koy jiite, te man matuma ilimaan, ñu jox ma teraanga boobu. Saa bu julee ñu jox ma rajo mu wax seen rajo yi nga xëy mooy ne ci télévision yi ne ci dëkk yi xëy mooy kaabal yi la jox ko ma di ko jël, xëy alpulaar yu bari ci lañ ma doon gis. Ñu naa Ceerno Sekk di ari kër Sëñ Aliou bu ma dal añ ak reer dara du manqué, loolu lañ may indil. Ma xamal leen ne kon na ngeen roy ci tànk yi ñu jaaroon, te man maa ci gën a tuut ay jaar-jaar. Ñaata nit ngeen di dégg ñee ca kaw ñu di leen tudd, ñu siiw lool te fekk fii lañ jaaree. Waaw, nii ma ko mën a waxee nag, ñoom ñëpp mën nañ ko ñu wax, mën naa am ñoo teewul fii. Maa ngi jéggulu, kàddu yi gudd na lool. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di siyaare nag sama wasila bii sëñ Sëñ Ba Diouf Dieng bi nga xamante ni moo boole Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàmbale ko ci sunu sëriñ bii di sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate. Tey jéggalu ndax yeex gee ñëw ak yeex gee fekke si, ndax waroon nañ ci ñëw bu yàgg-yàgg, waaye yaakaar naa bii mooy sama yoon ma ci njëkk ñëw. Bi ma njëkk ñëw it yeex naa ñëw loolu, ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla, di sant sëriñ bi, te di ko ndokkeel, te ñaan Yàlla yàggal ko fi ba mu yàgg yàgg, ndax liggéey bu rëy bi mu liggéeyal islaam, liggéeyal ko yoonu Sëriñ Tuubaa, te jaarale ko ci ndigalu Sëriñ Fallu. Yaakaar naa man miy wax ci ñi fi njëkk ci daara ji ñu sant Mbàkke ci laa bokk, yaakaar naa ñoo fi jiitu bariwul. Li may naqari na mooy dama fi yàggul rek, moo tax xam naa ne sama àlluwa gàtt ba noo fi romb rek jàll moo tax. Waaye ñu ngi sant sëñ bu baax a baax, te xam ne buñ gisut it li nga defoon ci ñun, suñu xol fàttewuñ ko benn yoon. Ndax li njëkk ci nun muy alxuraan, daanaka bàyyi sëñ Bousso Ilimaan Fa laa dalee jàng, waaye bu fi jógee rek laa ñëw fii. Jàppatuma at mi, waaye boobu yàgg na lool. Sëñ Cheikh mi, sëñ Cheikh Bousso, yaakaar naa man sëñ Mamor kat laa fekk sant Mbàkke. Ñi sees ñëpp maa leen fi jiitu, fi leen fekk. Yaakaar naa Moustapha Mbàkke moom rek yaakaar naa maa la fi jiitu. Sëñ bi taxaw ñu taxawaay bu rafet. Xam naa nag yëf yi dana xaw a li ñuy wax ak seq lim ragalee ab caali ba tey, moo tax boo ma fi tegee wax ñu la xaw a demee ba ab cuuj la ko nappoon, moo tax wax ju xaw a dem. Waaye li ci nekk daal mooy ñi ngi rafetlu taxawaay bi bu rafet rafet, tey soññ ñëpp te xam ne fii waxuma Pastef sëñ bi ak itteem ak sonnam, waaye dafa am baatin bu ci nekk, ndax ndigalu sëñ Tuubaa la, sëñ Fallu feddlaat ko ñu sañcoon daara ji. Waaye li mu fi jaar li muy gàtt gàtt, alxuraan laa fi jàng ak tuuti laa fi dale ci xam-xam, waaye ba léegi jeexit ji maa ngi koy xam ci sama bopp. Barke bi fi nekk gis nañ ko ñu fi jaar ñëpp. Kon nag yéen ñi fi nekk toll ci jàng, ñu ngi leen di soññ bu baax, ngeen gën a góorgóorlu te xam ne ku fi jaar ku ne du bokk ku fi jaarul. Li feeñ na ci ñun bu baax a baax. Ñi ngi sëñ Tuubaa nag lu mu ko waxoon, kanzi alxadiisu wal kitaabu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Loolu nag tax na sëñ bi doon toqi na ci bu baax a baax, ba noo ngi ñog-ñog yi tuuti, nuy di ci jéem lu bon bon, lu mu tuut tuut, liñ xam bariwut, waaye lu mu bon bon noo ngi ci jéem a doxal dara. Te lim nu jàngal na ko su ne bëgg nañ bala ñoo faatu doon jàngal nit ba mu xam ko, ñu door fay génn àdduna. Ñun ñëpp ñu fas ko yéene bu baax a baax. Li tax mu xaw a yeex a ñëw, daa am ñu ma doon waxal ba moo tax ma yeex a ñëw nii. Bis bu set fas naa yéene ba lu mu gàtt gàtt liñ defoon ci man daa ci jéem a def dara. Li ma xam bariwut, waaye waxtu ba tey jii jàngale laa doon def, jóge fi ñëw fii. Bis bu set moo xëyee lu mu néew naa jàngale tuuti, lu mu gàtt gàtt. Ñoo ngi leen di gën a ñaax, di leen soññ, te xam ne ku la jàngal wenn araf, niñ ko boroom xam-xam yi waxee, mooy sab sang. Ndax ki ay waajur sax boroom xam-xam ko jiitu, ndax ñii dañuy defar sa yaram, kii defar sa roox. Kon nag sëñ bi, Yàlla rek la mën a fay ci noonu. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Gise bi bu jógut, bu bariwut it, suñu xol du jóg ci yow mukk. Ñu ngi lay sant, sant bu baax a baax. Biñ fiy ñëw daara ji wute woon naag nii lool. Yaakaar naa ne ba am na loo xam ne sax xaw ma xam nga ko mu déet, waaye dama sëñ Fall di ko jàmbat, bëgg mu jëlee fi mu far tabaxal nu fi mu nekk daara ji far. Waaye rëccu wuñ ci dara. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, sant bu rafet, tey ñaan Yàlla bàyyi la suñu kanam ba mu yàgg yàgg. Te ñi fi mas a jaar ñëpp, maag ñooma ci bokk yéene, xam naa ne gise bi nag lu mu néew néew ak lu mu gëj gëj a gise, lu mu jàpp suñu xol ak li ñu defal duñ ko fàtte mukk. Ndax ñaar muy ndigalu sëñ Fallu ak sa itte ak sa taxawaay boo taxawoon ci noonu, te xam ko bu baax a baax. Te nit kenn ku nekk njëkk ci moom, lam njëkk a def ci yow moo ci sax, maanaam am itte ak jom ak fulla ji nga defal ci ñun ba léegi jógu ci, ak bëgg xam-xam, loolu ba léegi muy jeexit ci ñun. Moo tax nag xam naa ak yow fi ñàkk a jógee tax ba fa la yëfee dammee ba jéem naa jéem waaye mënoo fexe ba xam dara. Waaye nag ñu dolli nu ñaan rek, ndax nu góorgóorlu bu baax. Boobu ba léegi nag nab na bi, waaye mënuñoo fexe ba xam ci dara daanaka. Ñu ngi sant bu baax. Yéen ñi fi nekkit ngeen xam ne am ngeen jàngukaay boo xam ne loolu li sëñ bi doon wax léegi dina da ko ndox, ndax da ngaa mës a génn bitim réew. Bitim réew daanaka man xam naa ci tuuti, waaye daanaka maanaam xam-xam bu sell, bu set, bu am njariñ, mënees na ko amee fii te dara fenn. Li am njariñ te lu am solo mënees na ko xamee fii. Boo jógee fii daanaka boo demee ci àll bi la nga fay jàngale ci ëpp du am solo. Li mënta ñàkk lépp mënees na ko xamee fii. Li am njariñ tey teg nit ki ci yoon, tey am pas-pas te jub, jërul génn fenn. Yàlla na Yàlla dimbale nag ba sëñ bii fi nekk semb bi mu semb, Yàlla àggale ko ba ñu gën a mën a saxal loolu, ba jëli dolli ci la ñuy wax, waaye li fi nekkoon doy na sax. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen encouragé, tey rafetlu jataay bu baax a baax, tey jégalu ci yeex gee ñëw, te xam ne lépp lu ñuy def ci daara ji wala lu ñu fi projet bu ñu fi def, lépp lu ñu ci mën ci xalaat wala ci suñu doole wala ci suñu lu ñu ci mën rek, noo ngi ci bokk na. Ndax sëñ bi moo jiitu ci ñun te def na ci ñun loo xam dootu jógati mukk te mënuñ koo fay bu mukk. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant tey ñaan Yàlla bàyyi ko fi, dolli wéram. Sànq rek laay wax samay gone ne leen maa ngi leen di jéem a jàngal sax samay doom, waaye bëgg naa lu mu tuut tuut donte benn téere ngeen dem jàng ko jumaa ji ndax barkeelu ci. Bëgg naa kenn ku bokk ci man ku ne da nga ko xamal donte benn téere da nga ko jàng ci yow. Boo jàngalee tuuti mu jàng ko ci barab ba koo jàngaloon jàngal ko, ndax ñu barkeeloo ko ci dundale ko ndigal Sëñ Fallu. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Man jàpp naa ne ci la bokk, ndax lu ëpp njariñ ci doomu aadama nga génne ko ci réer.
Masaahib yi noonu la ko
yóbbu ko ci xam. Defe naa ne lu ëppal njariñ doomu aadama loolu amut. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee noon ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Te li ëpp njariñ ci doomu aadama mooy génn gu réer, jóge ci lëndëm dem ci leer, ndax moo nuy jariñ tey ak ëllëg. Te it lim ci def daanaka xaw na maa mel ni indi li ñuy tuddee taxaddi. Ndax doomu aadama fii ci tund wi 1963 ba jamono yi nu nekk, xam ne boo ko xoolee mat na 50 at yu tegal, maanaam nga xam ne mat na xamsatu uqud yu tegal. Ndax li fi jaar ci ay doomu aadama mu defar leen, ndax xam na kenn mën naa yëkkati kàddoom ne xam naa ku mel nii wala ku def lii ci tund wii biir Sénégal? Man da xaw ma ko. Loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp war na ko wax. Kon loolu aw yiw la woo xam ne matal na fépp, ndax alaaf mu àllafa ngay wax, ay junni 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 yoo xam ne jaar nañ ci ay loxo, jàng fi téere yoo xam ne fu ñu dem duñu sëgg. Li arab yi wax ash-shu'ur bi dooniya du leen dal, maanaam complexe mukk ci àdduna doo ko dégg. Danaa leen ci jox benn misaal rek. Bi mu fiy jógee dem Libi, nga xam ne muqaddamatul amdah ci moom mii laa ko tari woon, moo ma ko jàngaloon. Jóge fi dem Mali, dem Algérie, jóge Algérie diggam ak Libye di 120 kilomètres ci désert, ma dox kook sama tànk bii, 120 kilomètres laa dox. Fa laa njëkk a gis tan yu lekk nit, nit ñu dee ci àll bi, tan yi leen lekk. Bi mu fi jógee moom a ñaanal, dem naa ba yegg. La ca gën a nekkaat kéemtaan, ña duggoon Libi nga xam ne tasalul lañ defan, maanaam dañoo jaar ci frontières yi te amuñu visa.
Sëñ Cheikhouna Bousso.
Am na ñu dëkk fii ci biir dëkk bi ñoo xam ne bu tuddee seen tur xam ngeen leen, jàppan nañ leen. La ca gën a yéeme, foyer ba ma nekkoon, bañ leen jàppee yóbbu tribunal, boole leen ak aventurier yoo xam ne ay liggéeykat lañ, dégguñu arab, man lañ yóbboon tribunal, ma leen di traduiral, te boobu amaguma kayitu sukkar, te mosuñu ma ko laaj. Wallahi lazim, laaj ñu ma. Te boobu amaguma kayitu sukkar laa la wax ci réew mi. Te kuñ jàpp man ngay woo ma dem ma leen traduiral tribunal. Bu arab bu ñu waxee ma tekki leen. Ba xëy xëy benn bis ñu dikk ci foyer bi ramasse fekk ma fi. Ma ànd ak commissaire bi ñu dem ba police, mu ne ana ku dégg arab? Ma ne ko man mii de dégg naa ko. Mu ne kaay traduire lu ñii nga xam ne ñu leen war a yóbbu kaso, kenn ku ci nekk fu mu jógee. Traduire ba pare, mu ne ma yow de foyer laa jóg, mu ne ma dugal sama oto ma delloo la. Jox laaju ma benn kayit te aw ma woon benn kayit. Wallahi. Ma xëy benn bés dem ministère de l'éducation nationale ne damaa bëgg a jàng. Ministre bi may wax ak moom ba mu yàgg mu ne ah, foo jaar? Ma ne ko ci frontière yi damaa bëtt. Mu ne ma yoroo benn kayit? Ma ne ko déedéet. Ma ne ko alxasmu sayfun laysa yanbu madran, moo ma yëkkati de, dogu rek bëgg a jàng. Naar yi nag xam nga dañoo ñaw, ñu ne kii daal arab yi muy wax ni mu sete, am na leneen lu bëgg lu jàng. Daal di yabal ci fu ñuy tudde mabaaxis. Mabaaxis mooy li ñuy wax DIC Sénégal fi mu ne, DIC mooy division investigation criminelle. Mu yebal fa ñaari policiers ñu dikk ministère fekk ma ko. Mu ne ñii laa yóbbu leen ma ko fa laajal ma. Duñ la def dara nag. 10 heures ba 11 heures ba midi ba 1 heure, toog naa fa weer woo xam ne bis bu set dañ ma naan boo xëyee ñëwal fi. Buñ ma laajee faa jaaroon rek laay jaaraat. Ñu defaral ma séjour ba noppi door maa yebal ci école booy jàngale. Maa ko njëkk a def ci africain boo xam ne dañ ko yebal école ba muy jàngale te dañ ko defal séjour boobu, mosuñu maa def dara. Te fii laa jële woon ñaan, fii laa jële woon xam-xam. Barkeel mënta weesu loolu. Kon nun war nañu sant Yàlla bu baax a baax. Fii jaar naa ci. Wallahi la si muy mbir moo xam ne mu doy war la.
Jóge fa jàng it, Yàlla dogal musuma am benn examen bu ma jàllut. Parce que jàng naa booba amul benn examen bu ma jàllut, mës am. Musaabaxa bi ñu doon def sax Libi 86, 4000 participants, maanaam 4000 ñoo ca bokkoon ca musaabaxa ba, maa jël quatrième. Sama diplôme ba ma nga ci fële ci kër ga ba nga xam ne maa jëlee quatrième. Te langue arabe bi ma jàng fii moo ma dimbale. Bu toon loolu dañ ma sama kii sax dañ ma daa tooñ naa ma yow dal xaamuus mutaxarik nga, maanaam dictionnaire ambulant nga, dictionnaire buy dox nga. Man leen mu ne li ma jàng lépp Tuubaa laa ko jëlee, Sëñ As Jaxate. Wallahi la sim fii barke rek fi nekk, aw yi rek ko fi ak a neexoon nag doomu aadama yi tënku ci adabiyaat bi nga xam ne moom la fi borom daara ji samp. Li fi nekk ci aw yiw ak barke ak njariñ, da nga ko jariñoo tey, da nga ko jariñoo ëllëg, bu fekkee tënku nga ci ni nga xam ne ñu ne ko sëñ Tey it yaakaar naa ne Lumière bi am na fu mu jàll fi Sénégal ak ci bitim réew fu ne.
Sëriñ Mbàkke Abdourahmane moo koy jox. Jërëjëf.
Bari na conférencier yu ne ci bitim réew, ci réewi naare yoo xam ne léegi fii lañ jànge, fii lañ jaar. Kon sëriñ bi ñu ngi lay wax jërëjëf, di la waxaat jërëjëfaat, te sax suñ borom jàppale la, teq saw fan, yokk sa wér-gu-yaram. Te it yéen ñi nga xam ne yéenay jàng ba nëgëni si, man mii ba léegi maa ngi jàng, mën naa leen ngeen gën a fasaat seen laxasaay, xam ne mënu leen a am lenn lu gën li ne fii, mun leen a am lenn lu gën a sell lu ne fii, mun leen a am lenn it lu gën a baax lu ne fii. Loolu mooy woneen itam joxoñu waliyu lu mat a bàyyi xel la. Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo ko indi woon fii, sëñ Fallu am lenn lu mas a yëkkati lu suuf.
Ablaye Ndiaye moo leen représenté sëriñ Daam.
kenn mësu koo Joxoñu waliyu boobee nag moo rogalaat ba yegg ci ñun ñëpp. Koy moom it ñun ñëpp war nañ koo ñaanal suñ borom dolli ay leeram. Waaye jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf yéen dongo yi, ngeen gën a laxasaaywaat, gën a góorgóorlu, ndax nun ñi fi nekk ñëpp, ñi fi jiitu woon ak ñi fi mujj, kenn ku ci nekk da ngaa waroon di xëy ci toolam di ci gont ba jant so, te du tax nga fay ko lam la defal. Wallahi laa sim, du tax nga fay ko lam la defal, ndax mënaloo ko sa bopp, say waajur mënal la ko, mu mënal la ko te topp la ci dara. Am na ci ñu mel ne man ñoo xam ne xëy na bañ fi jógee sax jaaratuñ fi, wala iyaasu billaahi, Yàlla bu loolu am dara dina jëru ko. Kii war nañ ko bàyyi war xalaat, war nañ ko bàyyi xalaat bu baax a baax a baax, jàpp ci bu baax a baax, jàpp ci ak njabootam itam. Li muy liggéey lépp jaarale leen ci liggéey leen, ñuy dimbale doomu aadama yi saahir ak baatin. Sëriñ bi day bëgguma guddal, waaye sant dafa mënta weesu alhamdulillahi rabbil alamin, sant yi dafa mës a mënta weesu jërëjëf. Waaye li nga def ci doomu aadama yi day nattabliwu ne suñ borom moos mënu la ko ñàkk a fay, ndax lu Sëriñ Tuubaa bëggal la, Sëñ Fallu dikk jëmmal ko, nga dikk mu teg la fi mu jëmmal la ko, mu joxoñ ko nga jëmmal ko. Kon suñ borom fokk nangu na ko. Sëriñ Tuubaa du joxoñ lenn wala mu ñaan dara lu amul ci àdduna. Iza katabtu aw qara'tu xarfan xustu mu nan tuuda wa zaakal xarfa. Amut lenn lu muy def lu jot na ci yiw wa la taxan mu di ko wut, laata mu koy bind, bu dee lu muy bind, bu dee lu muy jàng. Kon yow mii kenn nga ci produit Sëriñ Tuubaa, natiija boo xam ne mardiya la ci nataij yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko fee bàyyiloon Cheikh Mouhamadul Fadal, mu jaar ci yow. Kon nag jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi nuyu sëñ Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne ñëw na fi léegi, muy boroom xam-xam boo xam ne it man dana lu baree bari sax dana ma ci dimbale ba fi mu ne ba jamono jii nekk ñi nga xam ne ni lay dimbali ko foofu, dinaa dimbali ko foofu. Jërëjëf, yal na nu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cheikhouna kat man wax ji xam naa ne dafa kii rek, waaye jërëjëf.
بمناسبة زيارة جمعية خريجي دار المعارف الإسلامية، وهذا نص قصيدة. أنت يا شيخنا ذكي خبير، بفنون العلوم أنت حديد. أنت يا شيخنا ذكي خبير، بفنون العلوم أنت حديد. أنت شيخ المعلمين جميعا، أنت بحر من العلوم فريد. لك يا شيخ في الطريق فنون، من فقار منها طريف تليد. لك يا شيخ في الطريق فنون، من فقار منها طريف تليد. خصت في كل فن علم بحورا، فقت فيها والله أنت عميد. لك جهد من الأمور جهيد، لك نور تهدي به من تريد. لك علم لك حلم، لك سهد، لك عصم به عداك مريد. أنت بحر من العلوم محيط يستقي منه كل ساد طريد. هل علمتم في عصرنا مثل شيخي أو هل يستوي ذكي وبليد؟ هل علمتم في عصرنا مثل شيخي أو علمتم أو هل يستوي ذكي وبليد؟ فلذا قمت منشدا راجيا منك قبولا نحوي به ما نريد. بارك الله فيكم وأطال العمر فينا هو الإله الوحيد. بارك الله فيكم وأطال العمر فينا هو الإله الفريد.
الرحيم. وهذه قصيدة نسجها المريد محمد باسيرو جاخاتي بمناسبة الزيارة السنوية لجمعية الخريجي دار المعارف الإسلامية. يا راحلا لطلب العلم العلن إلى المعلم الذكي ذي المنن. يا راحلا لطلب العلم العلن إلى المعلم الذكي ذي المنن، فارحل إليه لا تجاوزنه إلى سواه ولتلازمنه. من جازه إلى سواه مثل من جاز ابن مالك العلي في ذا الزمن. من فاته ابن أنس والشافعي فليرحلن إليه خذ هذا وهي. من فاته ابن قاسم والأصبحي فليدركنه فهو في مجلسه. من فاته اللخمي فاذهب إلى مجلسه فلتغنم. يا من إلى مجلسه سلكت فلتحفظن جملة ما قرأت. لو قلت ذا بدون ذكر اسمه تعلمه وا عجبا لحلمه. أعني به الحاج مكي الجختي أستاذنا الكريم عالي السمت، وهو عالم وعابد كريم وعامل بعلمه ندب عظيم ومقتد بالنبي مجاهد لنفسه لا شك فهو زاهد. ختمت نظمي وصلاة ربي على النبي وآله وصحبه والتابعين ولمن قد اتبع آثارهم من مقتد ومنتفع.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamullahi alaykum, na ngeen déglu day way tey di kañ kii nii di sun sak. Salaamullahi alaykum, na ngeen déglu day way tey di kañ kii nii di sun sak. Ba ngeen xam ni borom kun gi lu soob ko mu am, ñee jiitu ak ñi ñoo ci yam sek. Sëriñ Alxaaji Mbàkke lan la siiwe, lu dul jàngal ñi réer, leeral lu fi gag. Ba ngay ñëw fii xamam moom moo la jàngal, nga xëy doon foore, lii daa dàq wërsëg. Ku muslem ding ko tàqamti ku cey lii, ka toog fee nag musul lii xew la dul yëg. Te lii daa dàq lem sax, ndax te ak lem sa làmmiñ dong nga koy yëg loo ko yëg-yëg. Juxuñ bi daa yitteeloon lool sëriñ bi, mu ñaanoon ko boroomam, xëy na tey jag ci keppaaruk Sëriñ Xamsatu. Xam-xam dafay am solo lool lool, waa ya laaj njëg. Juxuñ bi daa yitteeloon lool sëriñ bi, mu ñaanoon ko boroomam, xëy na tey jag ci keppaaruk Sëriñ Xamsatu. Xam-xam dafay am solo lool lool, waa ya laaj njëg. Sëriñ Alxaaji mi Yàllaay ki tànnal ko Sëñ Tuuba, juxuñ ko waar wa muy bég. Te Sëñ Tuuba balaa lay jox liggéeyam, dalay jox jumtuwaay muy pee la kiy pig.
Jooja rekk ay dëkk, te turam moo di Alxaaji Mbàkke Jaxate.
Waaye saw tur wa ñépp xam as la bul sikk. Diinu xaqin wallaahi mooy diine lislaam. Bu lu dul moom ci diine buur du ci fay njëg. Diinu xaqin wallaahi mooy diine lislaam. Bu lu dul moom ci diine buur du ci fay njëg. Xamle diine ku féete woo def ko sab tool. Waaju gëm Yàlla gëm yonen war na koo tagg. Sëriñ Falloo la woolu woon ne la askaay. Ba nga dikkee da laa teral ne la kaay toog ci jumaa ji te féete woo jàng ak jàng ngale looloo waral ba tey yaa ngi fiy dëkk. Ci jumaa ji te féete woo jàng ak jàng ngale looloo waral ba tey yaa ngi fiy dikk. Dippi boobee nga ne ci lii mu la santoon.
Wa artaji minhu husula ma maa ngi wax
lépp loo guddi bëccëg. Dippi boobee nga ne ci lii mu la santoon. Def ci it lépp loo mënoon guddi bëccëg. Ñi nga jàngal ci dëkk bi seenu lim buur Yàlla mii rekk moo ko xam, seere leen bokk. Seyxuna Ban ba lim bëggoon ci dëkkam bii, li nga ci def yow ci xeeti yiw mën na ay juug. Seyxuna Ban ba lim bëggoon ci dëkkam bii, li nga ci def yow ci xeeti yiw mat na ay juug. Yàlla na buur yokk say ngëneel, yokk saw fan, yokk sam kem, yokk lay may bis ba ëllëg. Wa sallallahu, yàlla na nga julli ci sa yónneen ba Mustafa ku ne cig dëgg. Li feek jant bee ngi so ak fenk, ak li feek waaju gëm tabaax mi ngi am mbég. Sallallahu taala ala Muhammad.
تقيمها الجمعية لرد الجميل إلى الأستاذ الكبير الحاج مكي جاخاتي حفظه الله ورعاه. فنظمت هذه القصيدة باسم كافة المعلمين فيها، وإليكم نص القصيدة من البحر الوافر. إلى أستاذنا أزكى السلام، أسجي باسمكم أهل الوئام. يا من بالتقى والعلم والدين ساد المهطعين إلى العزام. إلى من صال في أدغال تدريس شراد العلوم بالاهتمام. إلى من قلما تلقى أديبا محبا للعلوم بلا انفصام، سوى تلفيه من قري جدار المعارف منبع الدرر الجسام. بناها الفاضل المفضال أعني خليفة شيخنا عالي المقام.
Wa waliyyi abada.
إلى من إن أتاه الجاهل الحائر الساري إلى سبل اللئام هداه وهذب الأخلاق كلا وأرشده إلى سبل السلام. ولا تلفي بمجلسه دواما سوى نهم بماء العلم ظامي. فذاك الحاج مبكي جاخاتي صافي الخلائق قائد الغر الكرام. فمنها قد تخرج جل أهل الخديم أولي المناقب والمرام، من أحفاد وأسباط حفاظ كرام من كرام من كرام. فمنها قد تخرج جل أهل القديم أولي المناقب والمرام، من أحفاد وأسباط حفاظ كرام من كرام من كرام. قضى فيها المعلم ما قضاها بتعليم وتهذيب الأنام، فعلم والدا جدا وابنا وأحفادا علوا أعلى المقام. والإملاء والخليفة أحمد الفاضل الموصوف بالفضل التمام، تكهن في صفات الشيخ خيرا فعينه كأستاذ الهمام. فقال الشيخ قولا فيه أبدى عجائب ليس يحصرها كلامي، فمنها شاء ربي أن من قد أتاكم للتعلم باهتمام يباركه الإله بنيل علم ودين إن ذا نيل المرام. فقال الشيخ قولا فيه أبدى عجائب ليس يحصرها كلامي، فمنها شاء ربي أن من قد أتاكم للتعلم باهتمام يباركه الإله بنيل علم ودين إن ذا نيل المرام. لذا يا أيها الطلاب جدوا بطاعة أمر مرشدنا الإمام، تحوزوا من علوم وافرات صحيحة تروي كل ظامي. فأكرم بالمربي والمرقي المهذب للخواص وللعوام، لقد أبعدت عنا كل شك بفيض من معين العلم الضامي. فإن الشيخ يأمركم بفهم الدروس وحفظ أبيات الكرام، فلو عاد القديم بدار الدنيا لقلد جيلكم أسمى وسام. فلو عاد القديم بدار الدنيا لقلد جيلكم أسمى وسام. فأهلا ألف أهل ألف سهل بمن نهدوا لتبجيل الإمام. فطب نفسا وطب بالا فإنا نساندكم بعزم واحتزام. فقول الشعر بين يديك أشهى وأحلى من معتقة المدام. فقول الشعر بين يديك أشهى وأحلى من معتقة المدام. فعش يا شيخنا عمرا طويلا مديدا منعما بين الأنام، صحيح الجسم عالي الشأن ساكي الحجا وبدون داء أو سقام، بجاه الشهر شهر الخير والشيخ شيخ القوم محمود الكلام. فعش يا شيخنا عمرا طويلا مديدا الأنام، صحيح الجسم عالي الشأن ساكي الحجا وبدون داء أو سقام، بجاه الشهر شهر الخير والشيخ شيخ القوم محمود الكلام.
Kon foofu itam.
على الهادي بأصحاب وآل صلاة الله مع أزكى السلام، ورضوان على شيخي حبيبي خيار السادة الغر الكرام، Xadimi Mustafa xayril baraya wa haadina ila baril anaami fa min xirriji mahadina jamian ila ustaasina aska salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen sant, di jiital si nuyoo bi sunu ustaas, sunu sëriñ, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala mu dolli ko wér, dolli ko kattan ak mboolem njaboot gi. Ñu leen di xamal ni ñu ngi yëkkati kàddu si ndigalu mboolem taalibe yi nga xamante ne noo nekk fi mu toll nii si majalis bi fi mu toll nii actuellement. Ñoo ngi dogal ngànt ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi fi toog, nga xam ni lot nan bu baax a baax si yëkkati kàddu gi, waaye nag day loo xam si ne ndigal lu mënul ñàkk. Bi si njëkk te muy kàddu donge yi nga xamante ne noo nekk fi mu toll nii si majalis bi, mooy ñoom ñëpp noo ngi booloo doon benn say di ñaanal sëñ As suñu boroom yokk wéram ak kàttanam ak mbooleem njaboot bi. Di leen xamal fi mu toll nii majlis bi ni muy doxee, majalis bi ni muy doxee fi mu toll nii. Comme ni ko sëñ bi Diallo waxee léegi rek, ñi nga xamante ne mooy ay xirij yi, mooy ñi jàng ba génn. Ni ñu ko waxee léegi si solo gi nga xamante ni ne majalis bi am na ko solo ak barke bi nga xamante ni ne nit mënu kaa takk, laa tu'addu wala tuhsa. Waaye nag dañ leen xamal ni majalis bi muy doxee fi mu toll nii mooy nam daan doxee bu njëkk ba léegi, wala dafa gën a jëm kanam sax. Ndax sëñ bi saa su ne nooy gis muy gën a soññee si pëstéef, di gën a soññee si yar, di gën a soññee si fonk li ni jàng ak di ko mokkal ak di ko takraar saa su ne ak wax su ne, waxtu wu ne. Moom nag li leen xamal si moom, comme ni ngeen ko xamee woon, nam taxaw woon sa njàng ma ay ati ati at yu yàgg-yàgg, jiit suñu juddu lu yàgg-yàgg ba léegi nu ko raw la fi taxawee. Ànd kaak li nga xamante ni mooy njabootam gi, suñu boroom Yàlla leen dolli sutura ak kàttan ba lépp loo xam si ne taxawee na ko, ñoom nu ñëw sut ko bu baax a baax. Di mboolem taalibe yi, nu ngi nuyu ñi nga xamante ni noonu ñoom lan nekkandool si majaalis bi, di jiital suñu yooyu bi sëñ Amsatu Jaxate mi nga xamante ni ne saa su ne, heure su ne moo ngi nekk ak taalibe yi di jox leçon yi ak xam bu baax a baax. Naka noonu lay nuyoo sëriñ Abo Jaxate, naka noonu di nuyu sëriñ Xaadim, di nuyu sëriñ Abo mu sëñ Muntaxa. Ba léegi ñoom ñëpp saa su ne, waxtu wu ne, heure su ne ñoo ngi yëngatu li jëmale majaalis bi kanam ak li ko gën a dëgëral. Ba tax na mboolem ñi nga xamante ne fi mu toll nii ñoo ngi si majaalis bi, ñoo ngi leen di yëgal, yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekkoon te génn fi, ni xam ni majaalis bi pëstëf ba ngeen fa bàyyi woon ak neen ko bàyyi woon dafa gën a yokk, dafa gën a amélioré, dafa gën a jëm kanam. Kon bu leen jàpp ni majaalis bi dafa am lenn loo xam si ne wàññi ko des jëm ginnaaw. Lépp loo xam si ne daal nekk na fi mu toll nii mooy lu ko jëmale kanam ak lu ko dolli jëmale ko kaw. Si kaw loolu, ñoo ngi mboolem taalibe yi ñoo ngi sàkku ñi nga xamante ne nooy alxiriji yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoo génne si majaalis bi, te ni ko sëñ bi jàll waxee léegi, sunu borom may leen barkeb majaalis bi ak tiraanga ji topp leen. Mboolem ñi nga xamante ni ñooy jàng si majaalis bi, noo ngi sàkku bu nu seen ko waxtu mayee léegi-léegi, kenn si ñoom jaar si majaalis bi, soññi donga yi, représenté wu seen kanam, xamal leen man mii fi laa jaar, ndax ñu soññi ñi si kanam, ñi si ginnaaw, ñi nekk si suuf gën a mën a góorgóorlu. Loolu message la boo xam si ne mboolem taalibe yi ñoo ngi koy sàkku ci ñi nga xamante ni jaar nañ si majaalis te génn, te suñu borom def leen kilifa, te fi mu toll nii accès si ñoom dafa xaw a jafe. Ñoo ngi leen di sàkku képp koo xam. Ba tax na kon liñ koy ñaanal ngir suñu borom nee na képp kuy jariñ mbindeef day yàgg si kaw suuf, ñoom ñu koy ñaanal mooy wér, dolli di ko ñaanal. Di santaat bu baax a baax ñi nga xamante ne nooy tulaab yi, ñoo ngi ñoom tamit ñi nga xamante ne ñooy bokkal liggéey bi, ku mel ni kii sëñ Abo wala sëñ Amsatu, ñoom ñëpp ñoo ngi seede ni tulaab yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay waajuru donga yi nekk si majaalis bi, sëriñ si leen di jàngal, ñoo ngi leen di xamal ni Donga yi lépp li nga xamante ne mooy surut yi ñu teg si majaalis bi, ñoom ñoo ngi koy appliquer comme ni ñu ko bëggee. Kon di dalal seen xel bu baax si li nga xamante ni mooy fi ngeen dugal seen doom. Sëriñ si nee na fi ngeen dugal seen doom ñoo ngi leen di toppatoo bu baax a baax, te donga yi surut yi ñu leen teg noo ngi si bu baax a baax. Kon ngir loolu ñoo ngi santaat waajuru donga yi bu baax a baax, waajur ñi nga xamante ne ñëw nañ si siyaar bi. Donga yi ñoo ngi leen di, sëriñ si ñoo ngi leen di delloo njëkkal bu baax. Waaw, kon noo ngi yëkkatu, noo ngi wàcce kàddu gi foofu. Wasalaamu aleyna wa aleykum wa ala ibadillahi salihin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa ala xayri xadimi Abdul Xadim akbar rida mawla. Amma baadu, fa hadihi qasidatu madxin wa shukrin allafaha almurid Muhammadu Mbay bi munasabati siyaarati sanawiyati allati tunazzimuha jamciyatu xirriji daari almaarif alislamiya li adaai shukri aljamil ila sayid almuhtaram aljihbis almuazzam al ustaaz Alxaaji Mbakke Jaxate, ataala allahu baqaahu wa raa wa xafisahu wa xamaa wa amada lahu sixata wal aafiyata wa kaafata mutaalliqihi bi jaayi Cheikh al Xadim. Fa aqul: daarul maarifi daarul ilmi wal adabi wa maslaxul qalbi manja naazian wadabi.
mooy sama
Daarul maarifi shamsun yustadaau biha min zulmati aljahli wal idlaali wal kurabi. Daarul maarifi badrun yustanaaru bihi min gayhabil gayyi wattughyaani warriyabi. Daarul maarifi mustasfan yasixu biha ahlu dana min radal asqaami wal wasabi. Daarul maarifi magnal fuqara duafa, kanzul yataama, simaalul baa'isi al atabi. Daarun taxarraja minha mu'zama al ulama, zaaru qudaatan qudaata alxaaji wal arabi. Daarun taxarraja minha a'lama alfuqaha al asfiya alxukama al atqiya nujubi. Daarun asaatisuha al amjaadu mufhimatun fataaxila albulaxa al anjaabi fi lkutubi. Fa Xamsatun qaadimun Suaybu saalihuna wa xaadimun kulluhum fi lilmi zu wahabi. Fa Xamsatun qaadimun Suaybu saalihuna wa xaadimun kulluhum fi lilmi zu wahabi. Ama raisu amiidul qawmi sayyiduna huwa alqidamu saqiyu alkaasifu alkurabi. Kam jaahilin qad ataaha taaliban rasadan fa saara muftil wara an jumlati talabi. Kam mushilin qad ataaha xaa'iran wajilan fa aaba misraaja ahlil fadli wa rutubi. Yaa ahla xirriija daaril ilmi manbaina, quumu li i'taa'i sukri shaykhi sil adabi. Quumu li ijlaali samsi diini badri hudan baabi rida jihbisil mibraari fil hasabi.
Kon loolu
Assayidi alqaadimi attaqiyi baxri nadan albaari'i annaasixi alallaami sil xurubi. Alxaaji Mbakke alladi daxa alxayaata ala nashri alulumi wa tayyi aljahli wa taabi. Quumu nuaddi lahu sukra aljasila ala sunci aljamili safiyi alfaa'iqi alajabi. Alxaaji Mbakke, amadda allahu umraka xarnan saaliman ma'a saxiixi aljismi birraxabi. Juziita adcaafa maa allamta min nasabin bijaahi nuxbati ahli alilmi wal adabi. Juziita adcaafa maa allamta min nasabin bijaahi nuxbati ahli alilmi wal adabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Xayakallah.
Ba tax na kon liñ koy ñaanal ngir suñu borom nee na képp kuy jariñ mbindeef day yàgg si kaw suuf, li ñu koy ñaanal mooy wér, dolli di ko ñaanal. Di santaat bu baax a baax ñi nga xamante ne nooy tulaab yi, ñoo ngi ñoom tamit ñi nga xamante ne ñooy bokkal liggéey bi, ku mel ni kii sëñ Abo wala sëñ Amsatu, ñoom ñëpp ñoo ngi seere ni tulaab yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay waajuru donga yi nekk si majaalis bi, sëriñ si leen di jàngal, ñoo ngi leen di xamal ni donga yi lépp li nga xamante ne mooy surut yi ñu teg si majaalis bi, ñoom ñoo ngi koy appliquer comme ni ñu ko bëggee.
Kon di dalal seen xel bu baax si li nga xamante ni mooy fi ngeen dugal seen doom. Sëriñ si nee na fi ngeen dugal seen doom ñoo ngi leen di toppatoo bu baax a baax, te dongo yi suróot yi ñu leen teg noo ngi si bu baax a baax. Kon ngir loolu ñoo ngi santaat waajuru dongo yi bu baax a baax, waajur ñi nga xamante ne ñëw nañ si siyaar bi. Dongo yi noo ngi leen di, sëriñ si noo ngi leen di delloo njëkkal bu baax. Waaw, kon noo ngi yëkkatu, noo ngi wàcc kàddu gi foofu. Wasalaamu aleyna wa aleykum wa ala ibadillahi salihin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa Cheikhul Karim Mbacke Jaxate, mbokki taalib yi dajaloo fii, nga xam ne xullun min kusur lañ. Ñi waroon a teew fii buñ fi teewoon, quartier bi duñ fi xaj. Ñoo ñëw nag ànd ak seen xol ak seen yéene, di fas yéene feeñal seen cant ak seen ngërëm ci taxawaay bu rafet bi ngi leen taxaw ak li nga def ci ñoom ci aw yiw ak bu baax. Di ci sant Yàlla te di ko jaare ci yow, ci teewaayu kilifa yi tedd yi bokk ci taaral jotaay bi, Sëriñ Aliou Mbacke mii teew di seere kon, ndax way juróom Cheikh Mamadou Fadil mi la fi tegoon. Te yàgg nañoo dégg ngay wax ne dalaa waxoon ne ñaanu Sëriñ Touba ga la bëgg mu nangoo ci yow. Sëriñ Touba ñaanoon barkeb xam-xam topp ko, mu bëgg yow nga ñëw doon ñaan. Loolu nag ñi ko mën a seere fi bari na. Mboolem mbokk yi doon wax, kenn ku ne daa wax ci làmmiñu ñëpp. Sëñ Daam ak sëñ Cheikh bu sa mi toog, kilifa yi fi teew yëpp, ku ci nekk su waxoon li mbokk yi wax lay wax. Yëg ne daara la joo xam ne du yëmut ak daara yi. Bu ko yemaleeg yeneen daara yi rek xamul. Danaa ko faral di wax ne képp ku fi ñëw, li muy tënkee nga tënku ci, da nga xam, te la nga xam dana barke. Loolu mën naa ci joxe seere man. Ku fi ñëw te tënku ci, day jàngale waaye di yare, day jàngale di yare. Lépp lu ne ci nit ki lu tax du mën a àgg ci Yàlla wala du sori, boo dikkee dina ko dindi ci yow ciy teggin ak xorom. Loolu la ko Yàlla defal. Kon mel na ne Cheikh Modou Fadil mi ko tànn.
Ba defee sax ay kilifa Di wax ne
wàlli yu du làmb. Wàlli yu du làmb. Loolu nag ñun ñi nga xam ne sunu borom dogal nañu bokk ci ñi Yàlla dogal ñu bokk ci ña ñëw ci daara ji, nga feeñal ci ñoom liggéey boobu, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Rëccu lu ñu fi jaare woon. Lii Sëriñ Ahmad Dam doon wax léegi, ñu bare koy wax. Bare na ku génn fi di wuti xam-xam, ba mu demee dañ ko naan loo fi doon wut. Ndax li ñuy gën a nawee nit, xam-xam jumtuwaay la, jumtuwaay bi gën a ñor ci xam-xam mooy làkku arab yi. Ku ko xas am yitte joo amati loo bëgg a xam mën koo xam. Moom nag doonoon na koo xam ne xanaa ku dikk te tënkuwul, waaye ku tënk moom lii mu wax ne ab xaamuus mutaxarrik ngay doon. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te sàmmal ñu ko. Ndamul diine la, ndamul Sëriñ Tuubaa la, ndamul xam-xam la. Fees dell te boo dikkee mu gën laa woyof tooy. Am na ñoo xam ne nax na leen ba jàngal leen, ndax ba ñu ñëw des gan lañ fa indaale, waaye nax na leen ba jàngal leen bañ xam mujj woyof tooy. Loolu ñu bari ci mbokk yi mën nañ ko seet. Kon moo tax sëriñ bi, mbokk yi, ñun ñii ñëw suñu xol set loolu nag, suñuy mag daara yi ñu fi fekk, waaye gone yi ndaw yi ñëw suñu ginnaaw te wane fi léegi luy wane ne daara ji fa mu newoon démb ba tey ma nga fa. Day mel ne ñu mujj a ñëw ñoo gën a ñor, ñoo gën a mat, ndax léegi mbokk mi wax naa ma li ko jaaxal di gone yi dañoo tuuti, dañoo tuuti. Waaw, loolu day wane ne daara ji kanam la jëm, insha Allahu taala. Kon sëriñ bi, Yàlla na fi yàggal te sàmm la. Looloo tax nag dong yi dajaloo di wane seen yéene, di joxe addiya joo xam ne
Mooy imaam, ñooy sama imaam,
maanaam xeeb bi foo ko takk weesu dañoo xam ne addiya du tuut, li ne ci xol yi moom alal mënu ko génne, aw làmmiñ mënu ko wax.
ci wàllu
Waaye ñu ngi lay seeral sant gu ñuy sant ñun ñii nga xam ne ñun ñoo waroon ñëw taxawu liggéey bi. Mbokk yi di sëñ Modou Mbaye ak sëñ Moustapha ñoom ñii ak sëriñ Chouaib ñoom ñi nga xam ne
Yow suñu borom dégg nga ma yoonam woowee.
ba noppi duñ ci Nga xam ne ku naroon a fàtte sax dañ la ko fàttali.
Kilifa yi jiit waaye dem na
Waxtu wu ne ñu ngi soññee di ci, te ñun ñëpp la war. Kon lii kuñ ci Xiir ñu ngi la bëgg nañ la dimbali, ndax fii moom dee su fi dugal loo xam ne aw yiw du ci topp. Fii ab dërëm du fi dugg boo xam ne du barkeel, ndax xam nañ fa mu jëm. Loolu sëriñ bi ñu ci sant Yàlla bu baax. Kon ci tuuru mbooloo mi ñi jébbale addiya ji nga xam ne ñun dongo yi ko joxe xeeb nañ ko lool, di ñaan Yàlla nga ñaanal ñu at mu jot ñëw fekk la fi, te saa bu ñu dikkee muy gën di yokk. Liñ ci faset nga nangul ñu ko, muy doon ñoo xam ne li sëriñ bi bëggoon ci njaboot gi, nit ñu jub tey jubal, ñu fas yéene des ci loolu. Yow kat sëriñ bi joxe na misaal ci yow, ku jub tey jubal, loolu la soxla ci njaboot gi. Leneen lu nit di wax Sëriñ Tuubaa soxlawu ko, ku jub te jubal it foo nekk.
Waaye ba tey day gën a wàcc.
Sëriñ Aliou wax na léegi ne kër gi wuute woon na booba léegi. Kon bi mu ñëwee la muy fàttaliku lu yàgg la, loolu am lu muy tekki. Te sëriñ bii ko yor nag mësta génn dëkk bi, tukki fe demul fenn, fii la toog. Kon li misli hada falyamal aamiluun wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Mbokk ñu ngi sant bu baax ci turu mbokk yi ñu bale léegi.
Man de maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, waaye óolu ma ci war a wax, ndax li gën a wér rek seeral la, maa ngi feddali sama laxasaay gën a nekk tër bi Sëñ Tuubaa. Tey di sant Sëñ Fallu mi nga xamee ne bu dul woon moom kenn du ma xam, ndax ñi ma jàngaloon kat ñoo ne ci dëkk bi te boobu faatuwuñ, demuñu fenn, mu tànnoon ma di ma jàngale lool. Boobee nag li def ci man mbootum ku jàng xam. Fas nañ yéene nag feeg nu di ko fekk, fas nañ yéene duñu soppi ku mukk ci lu dul ab taalibe. Ab taalibe kat boo xamee ne sëñ bi soxlawu ko, war naa seetaan boppam. Man nag daal sëñ bi soxla na ma di ma liggéeyloo, fab nag baatin dëgg def ci man ba di wax maa tey. Xam nga Sëñ Fallu maa tey lay doxee. Sampam jii ma samp du dara lu dul bëgg ñu xam ne Sëñ Tuubaa lii la bëggoon, jaar na ko ci moom, andi na ko ci man. Ndax daf ma ne woon Sëñ Tuubaa dafa ñaan dëkk muy dëkku xam-xam, Yàlla may ko ko. Nu wutal ko fu ñu koy defee, noppi na. Nu bëgg nga jëmmi ñaan ba, ñu jëmmi ñaan ba li tax ñëpp xam lool la. Waaye nag barke dana ci gën a nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barkalla.